بالواجب النعم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب. سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa sant, di ci jiital ci nuyoo yi ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, mooy Cheikh Ousseynou Dieng mi nga xam ne mu ngi toog nii sama ndeyjoor, di ci teg ki nga xam ne moom mooy kilifa lycée bi, di monsieur Touré, di ko ndokkeel ndax jar naa ndokkeel. Ko xam ne Yàlla dimbal na nga jiite lu mel nii, am njaboot yoo xam ne Yàlla dafa leen xiirtal taxawal li, loolu doy naa sant Yàlla, ndax mën na nekk leneen te mën na am, du ma wax ne duñ mun dara, mais dina ko gis boppam ñuy def loo xam ne dafa safaanoo ak bëgg-bëggam. Yàlla def moom ci mbir mi la bokk. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu di ziar tamit taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo organisé lii, di ko duggee nag si buntu président bi ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi fii ci lycée bi, wante tamit di nuyuwaale mboolem élève ak étudiant, ndax ñoom seen kuréel bi foofu lañu lëkkaloo. Di leen ndokkeel beneen yoon ci teewaay maanaam bureau bi yëpp, daanaka bureau Ansar bi yëpp ñëw na, ndax président baa ngi ni, vice président yaa ngi ni, secrétaire général baa ngi fi, trésorier mu ngi fi. Kon loolu bu toogee rek day mel ni Ansar bi ñëw na. Kon loolu sant Yàlla. Lii nag li ñu ne guléet dëgg-dëgg, lycée technique mu ngi saxal xadara bi, di saxal tamit conférence boo xam ne dañ koy dégmal ci weer yi di ñëw. Loolu ñëw nañ ci ñun, wax nañ ko, Yàlla may ñu fekke ko. Kon kaddu yooyu laa bëggoon duggee, maanaam waxtaan bi buñ ci pare, ginnaaw monsieur Touré ak sikkarkat yi, dañuy jox Cheikh Ousseynou mu defal ñu waxtaan comme ni ko daawoon def. Booy def dara mu jig la, dañ ciy sax. Moo tax waxtu bu ñu fi ñëwee xadara bi moom toujours dina am waxtaan. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Loolu moo nekkoon kaddu yi. Yàlla may ñu ñu mun koo fekk waa déwén, may ñu également ñu fekkee mboolem li ñu dégmal. Maa ngi fàttali nit ñi suba bu soobee Yàlla dafa am ziar Seydi Aliou Cissé. Kon balaa ñu fiy jógee sëriñ bi dina def ay dog, ñu ñaan nga xam ne ñi mun dem demaale, ñi demul tamit jiital seen ñaan ci ziar boobu. Ñu gërëm di leen sant.
Ñu ngi jël kàddu ci turu proviseur lycée technique. Ñu leen di nuyu bu baax, di dalal suñu muxaddam yi teew, di dalal mboolem bureau Ansaaru Diin, di dalal gan yi nga xam ne aussi ñëw nañu bokk ci xadara bi. Ci turu proviseur ñu ngi sant taxawaayu élèves yi, ndax ba ñu defee seen calendrier ñëw nañu waxtaan ak proviseur ba ñu jàpp tey ci la ñuy def xadara ci weer bi di ñëw, mois de mai, danaa ci le 11, defe naa le 11 la ñuy def conférence bi. Ñu ngi jël jégalu nag ndax dafa xaw a seet. Proviseur bi ngi wax léegi sax lu tax demuñu ci resto bi, parce que resto bi libre na. Waaw, mais beneen yoon rek incha allah. Jégalu tamit ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité éducative bi ñu bari yëguñu ko. Xëy na beneen yoon rek ñu fexe ba ñëpp yëg ko, ndax xadara moom boo ci woo day ñëw bokk ci. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi, mboolem élèves yi ak étudiants yi, ñu leen di gërëm di leen sant, di gërëm aussi anciens élèves yi nga xam ne Depuis boobu tamit lu xew rek ñoom dinañ ñëw bokk ci, ñëw wéttale ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Di gërëm madame Thiam, surveillante générale bi ngi ci mbooloo mi. Di gërëm mboolem rek ñi nga xam ne teew nañu. Kàddu bi daal mooy gërëm élèves seen taxawaay, yar bi nga xam ne am nañ ko, ndax du ñu def dara te tàgguñu ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite école bi, rawatina proviseur. Donc di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi. Di xamewu ma ko woon nag, ah Souleymane sama xarit, xamewu ma ko woon, ah jàllaabe bu rafet la sol tey. Di ko nuyu bu baax aussi, di ko ziar. Muxaddam yi nga xam ne ñoo teew, man maay secrétaire général Jamiyatul Ansaaruddin. Comme chaque année xale yi dañuy ñëw ba ci man, du ñu def dara te ñëwuñ ci man. Même schéma bi ñu jël ren, ñoo ñëw ba ci man, waxtaan ak man, ñëw ne dañ may def parrain. Ma ne ko man ci yéen laa bokk, mënuma nekk parrain. Seet leen nag ñi nga xam ne gis nañu yella nañu nekk parrain, ngeen def leen parrain, mais man ci laa bokk. Lépp loolu nga xam ne yéen ci yëngu rek maa ngi ci. Mais li mu leen di suggéré mooy comme ni ko proviseur waxee woon daaw, ngeen fexe ba mbir mi au lieu que muy nekk place Mamadou Dia, ngeen def ko fii ci lycée bi, ngeen dégg ko ba defee ko noonu, ndax comme fii la ñuy jàngee, kon war ngeen mën a jël activité bi indi ko fii, élèves yi ñëw bokk ci. Ñu ngi ñaan rek muxaddam yi ngeen ñaanal ñu ba conférence bi ñu dëgmal ñu mën koo def ci réussite totale. Invité mboolem taalibe yi nga xam ni ñu ngi fii ci Thiès, invité tamit yeneen troupe yi nga xam ne ñu ngi ci biir lycée bi. Xam naa ne aussi seen ñàkk a yëg moo tax teewuñu fenn, chaque année dañ daan teew. Waaw, daayira murid, daayira tijaan, ñëpp dañ daan teew. Kon ngeen fexeel ba conférence bi ñëpp teew, ndax mbiru boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, foofa woo bu amul ngànt day teew. Ci turu lycée bi daal ñu ngi gërëm muxaddam yi, di gërëm mbooleem personnel lycée bi teew, di gërëm tamit élèves yi ci initiative bi, ci yar bi nga xam ne am nañ ko, ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci lycée bi. Loolu daal ci kàddu ci turu proviseur, loolu lañu amoon ci kàddu. Di leen gërëm bu baax, di leen tatagal, di leen dalal yéen ñi nga xam ni yéen a ñëw comme d'habitude chaque année ngeen teew, lu lycée bi xew ngeen donte ne sori na, mais di ngeen teew sagal xale yi, taxawal xale yi, waxtaanal xale yi. Ngeen di gërëm bu baax, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد سبقنا صراط المستقيم على آله قدر العظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
لقد
سبقنا صراط والهادي إلى
صراط المستقيم على
آله قدر العظيم.
من قبل كنت في ظلال وفي مستودع حسيس الورق، ثم أتت بلاد لا بشر أنت ولا حبة ولا علم مطاعا المرسلين وقد أنجب نصرا ولا الغرق ورتنا القليل مرتتما تجول فيها مستطرق تنقل من صالب إلى رب إذا مدى بدا تبقى تتوابت كالبحر من خند ظلالها تتانتك وأنت لما ولدت أدركت الأرض وجاء بنورك الفتح ونحن بذلك الضياء وفي النور والسوء والصوت نختلف. اللهم إنا نسألك بجاه من عندك والمادي أن تؤذن حظنا بذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نستطيع والكون لم تفتل لولا يا مصطفى من قبل نستطيع والكون لم تفتل لولا يا رب محمود سلام بابنا سلام على الإقلاق. اللهم صل على
محمد الفاتح
لقاء
سبقنا صراط والهادي إلى
صراط المستقيم على آله قدر
العظيم.
متى يقف المتولد ومن كان أو ذا يكون كامل لواء بحق أو نكال لملحد أغر عليه بقوة قاتل من الله قرآن له ويسر وتم إلى اسم النبي اسمه إذا قال في حبس المؤذن يسر وسخره من اسمه رجله فزوار محمود هذا محمد تغلب إلى الماء منتظرا بالبر كالبدر جل ليلة الغلام وفي أطراف أصناع غربته ما يعلم الله من خير ومن كرم إلا وصل الصيف المصطفى به محمد من سيوف الله مسلول وأبيض مستقبل كما نبوته سمال اليتامى عصمة الأرامل يلوذ به كل من آل حاسد ثم عنده نعمة وفوائد ولا عن شريك به ولا سبيل فجوهر الحسن به غير منقسم دامت النهار في النبي واحكم بما شئت غدا فيه وانتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حتى فهو لقاء ناطق الببل لو ناسب القدر آياته أيسمع في يوم على بسلم لم ينتهي إلا بنا يقول السلام علينا فلا نتولى فليس يرى والموت فيه غير فيه كسبس من بعد صغيرة وترك وترك بالأمم وكيف يدرك في الدنيا حقيقة فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من زين ما شاء ومن لا فقط محمد الحادي الذي عليه جل محمد بصر لا كالبصر بل هو كالياقوت. محمد بصر لا كالبصر بل هو كالياقوت بين العجب. محمد بصر لا كالبصر بل هو كالياقوت بين العجب. اللهم صل على من فاتنته بديع الإيجاد ولا استقلال ومن قاتلته بقوة الحكم والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد نار الأنوار ومعدن الأسرار ولسان حجتك وعلو مملكتك وإمام خطرتك وطراز ملكك وحظائن رحمتك وكريشيتك المتنزل بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين الآيات الخلق متقدم من نور الديار صلاة تدوم بدوام وتقام بقاء صلاة لا منتهى لها صلاة ترضيك وترضي وترضى بها عنا والوالدين وأزواجنا وزوجاتنا آمين يا رب العالمين. لزالة من أغداه فقسما إن لم أكن منه فلي بحبه زوجا فبجاه وبه طيب لنا وسوايا اكتب لنا بالخير من لنا مبصرا تهنئة الربيع بمدحة السبيع بمنطق البديع أبغي محمد.
تهنئة ربيع بمدحتي سفيعي بمنطق البديع أبغي بها محمد.
تهنئة ربيع بمدحة السبيع بمنطق البديع أبغي بها محمد.
ربيعي بمدحتي سفيعي بمنطق البديع أبغي بها محمد.
أهلا بشهر مولد ذكرنا بالمولد أسر رسول سيدي حبيبنا المبجل.
ربيعي بمدحتي سفيعي بمنطق البديع أبغي بها محمد.
قد كان خير مرسلنا قبل الوجود الأول ولم يكن من جدلنا بأصلنا المؤصل.
ربيعي بمدحتي سفيعي بمنطق البديع أبغي بها محمد.
لم يكن خير خلقه وفي خلقه وخلقه سوى إله الحق بملك ومرسل.
ربيعي بمدحتي سفيعي
رمز الحبيب للأبي في غير المسلمين.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
يا للإمام المرتضى لولا الله مسكلا ما قد ينجلي.
تعنية ربي بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
لولا الحبيب المرتضى ما إلى ماذا يهتدى، ودينه لم يرتدى إلى وقوف الزمن.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
أهلا به إذ حملا، أهلا به إذ حملا، مفخما مبجلا قد فاق كل رسل.
ربي بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
أهلا به إذ أرسل والسماء نزل، ونال ذكر منزلنا وليس بالمبدل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
على الدين المصالح جلا، والروح والسلام الذي المؤسل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
أهلا بمعراج الوجود، على النظام الوجود، على به عين السرور ونازل المنزل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
على به من فاضلنا مفضل وواسل موسل وكاملنا في ناس خير مقبل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
على به من أجلنا ممجد وحامد محمد ووالدنا وموجد المحمد.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
على به من عابدنا مجاهد وشاهد قاتل لكل عابدنا بالحق ما ينجلي.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
على به جاءنا من لا بنفس لنا بالماضي وصانا وكل شيء مسلم.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
يا ربنا صل على نور الإله من قص الأقوال بمحكم المنزل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
صل على من لم يدري وصوره من نوره وصوره كله العلي.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
صل على من سجدنا بنوره أرسل أملاك ربك آياته المنزل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
صل على المسيح حين أتى بقدر كبير وقتل محمد.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
صل على الإسلام رب كل اثنين والسر بالاثنين وذاك سر الزمن.
ربي بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
صل على البصير
لا بديعي أبقي بها محمد.
وكل من جاد بشيء لمولده مختار أي كرامة لخير أي فإنه كمن ولي.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
يا ربنا اغفر لنا وتعف عنا واكفنا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
ولتهدنا وربنا ونجنا ورقنا ونسلنا وأهلنا وصحبنا والولي.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
وتكف عنا كل ذا ومن غنى وتقفى والنير الصحفا ومسددات الرجل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها
وارزق لنا الغلوم وارزق لنا الغلوم وارزقنا الفهوم بجاه خير المرسلين.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
وصل يا ربنا مدنا وصحبه وردنا وكل قاف أبسلين.
على الرسول تهنئة ربيعي بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
وزد لبراء الحجاب ونجيه من العقاب وما له من الصحاب كامل المكمل.
بمنعتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد.
بجاه يا إلهي اغفر لنا واسمع لقارئ الذي قدره وهم بقتل وكرمه لا ما القدرة. أجب الواجب الذي طلبوا جاء متنا سبيل الخيرا. اللهم صل على
محمد الفاتح لما سبق الناس بالأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
لا إله إلا الله.
Ñu boole ci lii di nuyu nag proviseur, di ko wàcce wàccuwaayam, di nuyu muqaddam yi fi teew yépp ak kilifay Ansaaru Diin, secrétaire général Cheikh Demba Diop, nga xam ne moom Yàlla def na ci lycée bi la bokk. Président ngi nii teew, Cheikh Mika Diaw, Cheikh Kaliou Cissé mu ngi nii, Makhtar Diouf di trésorier, Alpha Balde ak Cissé, kilifa yëpp a ngi teew. Waaye ñu ngi nuyu madame Thiandoum, nga xam ne moom wax dëgg diine rek ko ñor. École bee ma yore am na fa ñaari jarbaatam yoo xam ne ñu nga fa di jànge. Tabarakallahu, ñu ne mag lu mu la rëccu naa ko, war nga cee fekk njabootam. Mu ne su ma delloo ndaw def nangam bii, loolu de war nañ cee fekk njabootam. Waaye nag di gërëm, di sant, di ñaanal xale yi lycée technique. Wolof Njaay nee na lu yàgg rek dëgg la, te invité nañ ñu fi ay yoon yoon ci lu mel nii, di ay xale yu ndaw, seen karaw ñuul kukk, seen moroom yi ne ca leneen, ñoom ñu ne ci lii. Te nag du ku mu neex nga bokk ci lii de, bàyyi da koo ñaan, ñaan bu nangu. Mu ne xilli ya sahban fudala wa xilli min kulli shay'in xayrahu wa kulli. Muy ñaan Yàlla ne ko Yàlla nag ma tànnal ay àndandoo yëgën, waaye mbir mu ne Yàlla nag ma tànnal la ca gën, mooy crème ba la ca gën nga jox ma ko. Yàlla nangul ko ko. Kon ku ca bokk rek war ngaa yaakaar. Waaye li ci gën a neex nag mooy la mu wax ni sama mbir mii, ki jëkk a ñëw ak ki mujjee ñëw ñoo ci yem kenn. Ku ci nekk di nga am sa bëgg-bëgg, di nga am li nga bëgg. Loolu sant Yàlla la. Mu bind ko ci téereem bi ñuy wax Kashful Ilbaas ne taw barke ba mën naa ne ca tàmbali taw bi, waaye mën naa ne ci digg bi, mën naa ne ca mujj ga. Kon ku xool xale yi tey, man de wax dëgg Yàlla, bi ma laajtee ñu ne ma ay étudiant la, ñu yéemu naa de, waaye kontaan naa lool. Am na fu ko bàyyi di waxee naan yuxaadiruna fityaanu sidqin qad axlasu min Allahi qasdan lan namuuta wala naxya. Muy wax di fàttaliku ay sikkar yu mu daan def. Nee na mu ne ña ma doon wéttali ca boobu nag, ay jeunes, ay ndaw yoo xam ni seen karaw yaa ngi ñuul kukk, ñoo ma doon ànd ak man, ñuy nekk ci sikkar si, dema dem ba nekk diggante dund ak dee, dunduñu deewuñu, lan namuuta wala naxya. Bàyyi ko wax. Waaye léegi-léegi bi ñu sëlmalee, dafa am ñaan mu fi def. Cheikh Mika Diaw, président Ansaarud-Din, ne ma man de sàkku naa ci yow, buñ la joxee micro bi daal, waxtaan wi na nekk ñaan bi nga def fii nga firi ñu ko ci wolof. Man ko nangu naa ko. Ñaan gi bàyyi moo ko ràbb, ràbbin boo xam ne dafa matale. Way yi bariwuñu lool sax, waaye boo ko xoolee di nga fekk lu nit di ñaan ci ngëneel rek mu nga ca biir. Ndax dafa ne yaa rabbi, yaa rabbi ak allahumma moom mooy numéro téléphone Yàlla. Ku ko xamul nga xame ko noonu. Ndax boo nee yaa rabbi rek daf na la ni lu loo bëgg. Boo nee allahumma dégg na la moom la la bëgg. Kon moom la bàyyi ubbee way wi ne yaa rabbi, ee yow sama borom.
Bizaati, ci barke jëmm ji, wa sifaati, ak melokaan yi. Fa kun lana fi saairil xaalaati, na nga ñu nekkal ci melokaan yëpp, ci barab yëpp, ci jamono yëpp, jamono bu ne Yàlla na ñu nekkal, mooy Yàlla na nga ànd ak ñun ci lépp lu ñuy def. Mu teg ci ne sabbit qulubana, Yàlla na nga saxal suñuy xol alal imaani, ci ngëm. Ngëm gi am na beneen téere bu muy leeral ñetti maqaam yi, maqaamu diine yi. Mu ne diine ñetti maqaam la. Bi ci jiitu mooy al islaam, bi ci topp mooy al imaan, ba ca topp mooy al ihsaan. Bàyyi nee na ñett yooyu bu ci nekk daf koo tojaat def ko ñett, te taalibe bu ne war na koo dox. Muy juróom-ñeent yooyu nga xam ne taalibe bu ne war nga koo dox. Waaye bàyyi fii imaan bi la jël, ndax moo ne ci digg bi nga xam ne subhaanahu wa taala ci alquran waxul ak al muslimoona, waxul ak al muhsinoona, al muminuuna lay waxal toujours. Ci alquran dañu gis yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu rek la ñuy gis. Gisuñu yaa ayyuha alladina aslamu, gisuñu yaa ayyuha alladina ahsanu. Te ñett yooyu ñooy maqaamaatu diin. Lu ko waral? Bàyyi nee na Muslim bi mooy ki ne laa ilaha illallah, moo xam egg na ca xol ba, moo xam eggul ca xol ba. Ku xes ba ne gëm na Yàlla ci làmmiñam, jàpp nañ la jullit, kenn dootu la rey, kenn dootu jël sa alal, dugg nga ci lislaam même bu eggul ci sa xol. Kooku mooy Muslim. Bàyyi wax la kooku, ndax kooku góorgóorloogul ci dara. Muhsin bi mooy koo ki nga xam ne moom ma ngay dox di dem. Muhsin bi mooy ki am maarifa, moom mu ngi ci pays Yàlla bi di dem. Kooku tamit Yàlla xam na ne ma ngay dem. Mu ne kan lay waxal? Ki nga xam ne Muslim la woon. Muslim bi mooy ki toog, waaye muy góorgóorlu di góorgóorlu di góorgóorlu ba taxaw, kooku mooy mu'min bi. Mu ne Yàlla nag di ko encouragé nag, naan ko ifaal laa tafaal, defal bul def. Alquran yëpp loolu la, defal bul def. Pour lan? Pour mu départ nag ànd ak muhsin ba ñu dem, ndax bu tàmbalee di def, bàyyi yu bon yi, loolu mooy taqwa, bàyyi yi ñu tere di def yi ñu digle, kooku nag tàmbalee na dox, kooku mu nekkaat nag muhsin. Moo tax mu naan ko départ nag, yaa ayyuhal lazina amanu if'alu kaza, yaa ayyuhal lazina amanu laa taf'alu kaza, ñoom lay waxal. Kon ki toog góorgóorloogul deful dara, kooku dañ ko bàyyi fa mu toog. Ku góorgóorlu nag, góorgóorlu ba jóg taxaw, mun la demal nag, taxaw nga jéggil, defal ay pas, demal demal demal. Boo nekkee ci sëyu nag moom pare na, yaa ngay dem. Kon nag léegi ki muy waxal rek mooy ki góorgóorlu ba taxaw. Moo tax yaa ayyuhal lazina amanu rek lay wax. Bàyyi nag boobu la ne sabbit qulubana alal iman, na nga saxal suñu xol yi ci iman, mooy gëm. Am na lu mu junj léegi, maanaam ñetti maqaamaat yooyu bu ci nekk am na ñetti martaba. Islam bi moom mu ngi tàmbalee ak tawbatu, tuub. Ku tuub rek dugg nga ci islam, foofu mooy buntu lislaam, ak tawbatu la ñuy duggee. Waaye luñ fa soxla al istiqaamatu mooy deuxième point, jub. Boo jubee rek am nag léegi troisième martaba ba mooy ak taqwa. Boo amee taqwa nag, boo ko doxee ba mu jeex rek ne putut dugg ci biir imaan nag. Léegi génn nga ci islam, dugg nga ci imaan. Buntu boobu buntu imaan mooy as-sidqu, dëggu. Dëggu da ngay gëm li ci biir, gëm li ci biti, gëm xaybu, gëm li ngay gis. Boobu mooy as-sidqu. Ban mooy topp? Al ixlaasu, mooy ñaareelu martabay imaan. Mooy da ngay sellal nag, maanaam looy def Yàlla mooy tax. Ki la digal rek ni mu ko bëggee ngay defe, dootoo defate yow ni nga bëggee. Mais loolu mooy ixlaas, nga sellal. Ñetteelu Point wu al iman mooy ab tumaaniinatu. Gis nga boo defee ñaar yi ci iman, ñaar yi ma jëkke nii, da ngay am lu ñuy wax ab tumaaniinatu, mooy quiétude intérieure. Tàmbali nga am àjjanay kaw suuf. Ak tumaaniina, ndax Yàlla moo wax ci alquran: alaa bi dikrillaahi tatma'innul quluub. Mu ne ci tudd Yàlla ci la xel yi di dale, ci la xol yi di dale. Ku ko am rek tàmbali nga am àjjanay suuf. Boo ñetti imaan, ñetti point imaan yi bu jeexee mooy maraati bi, nga dugg nag léegi ci ihsaan. Ihsaan boobu nag mooy bi bàyyi bi Yàlla jox bàyyi mu nekk buntu bi. Ku bëgg a xam Yàlla faw nga jaar ci Baay Ñas, ndax dafa am xadiis, xam naa dina gudd waaye damay jël rek bu mujj bi. Ihsaan bi Jibril laajee yonent sallallahu alayhi wa sallam lan mooy ihsaan, dafa ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mu ne ko mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, xam ni boo ko gisul moom mu ngi lay gis. Baay Ñas ne waaw, wax bi dafa am xijaab, maanaam dafa am loo xam ni kiiraay la ca biir. Bàyyi na danga naan, bu dee kay aarif wala danga naan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun, taxawal foofu, fa in lam takun boo fi nekkatul rek taraahu nga gis ko. Defoon naa ci benn woy fii 2018, benn qasida pour leeral maarifa. Ma ci wax benn bayt rek boo xam ne bi waa INEFJA peut-être ñu ngi fi toog. Xaqiqul qawli yabdu fi INEFJA hunaaka yaraahu ama bal iyaana. Ci biir qasida bi xaqiqul qawli, dëgg dëgg wax ji, maanaam lu bàyyi di wax ni yabdu mu ngay feeñe fii INEFJA. Ñun ñëpp xam nañu INEFJA. Li tax ma wax ko mooy am nañu fa nekk, ñun ñëpp xam nañ ay seen lañ te gis nañu Yàlla, xam nañu Yàlla lañu. Kon mbir bi foofu la feeñe dëgg-dëgg. Kon ihsaan bi fa in lam takun boo fi nekkatul taraahu nga gis ko. Ñu misaal ko ci nii, boo jëlee seetu nga jàkkaarloog moom, koy gis sa bopp. Fii ak yaa ngi gis sa bopp, doo gis li nga war a gis, doo gis Yàlla. Ndax wujuduka zanbun laa yuqaasu bihi zanb. Sag nekk fii bàkkaar. Mu ne iza qulta lam aznib qaala mujibatan wujuduka zanbun. Boo nee man defuma benn bàkkaar, mu ne la ah kay, comme yow yaa ngi conjugué naan je rek, loolu bàkkaar. Gis nga seetu bi li tax boo nee nii gis sa bopp mooy tax gisoo Yàlla, ndax dafa am kiiraay bu nekk ci ginnaaw verre bi, mooy peinture boobu ñu fa def, mooy kiiraay buñ ko xoosee rek dootoo gis sa bopp, mais la ci ginnaaw seetu ba gis foofu la Yàlla nekk, gisatoo sa bopp. Kon boo jógee ci dugg nga ci ihsaan bi, ihsaan bi al muraqabatu moo ci jiitu. Muraqaba mooy ngay xool Yàlla di ko fugg ci lu ne. Foofu nag ñu bëri am nañu fay juume, parce que nit ki foofa mën na ne xam na Yàlla, day niroog nag ku xam Yàlla, mais day fekk bàyyi ñee na am na benn membrane bu sew bu nekk digganteem ak li mu war a gis, mais day bu waxee nga ne gis na Yàlla, bu jëfee nga ne gis na Yàlla, mais day fekk dese na. Moo taxoon bàyyi kuñ ne xam ne Yàlla moom mu leen ma réglé ko, day ñëw bu la réglé mu ne demal si kër waay, demal si kër waay, parce que booba ña nekk yow jàpp nañ kii xam ne Yàlla, fekk des na. Ki xam Yàlla ku gis xam, bu waxee ñu xam ko, bu jëfee ñu xam ko, bu doxee ñu xam ko, lu mu def ñu xam ne kii de nit Yàlla ngi nii. Kon muraqaba moo ci jëkk, bañ moo topp al mushahada. Foofu laay wax nag, mushahada mooy gis, waaye egg ko ci maarifa de. Boobu nag ku ko jéggi nag mooy nekk ci maarifa, egg xam Yàlla nag, jeex ci moom tàkk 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 tàkk, ba nga xam ne am na ci kenn koo xam ne dafa mos a wax ni sama xel bu demee ci leneen lu dul yow, même bu fekkee damaa juum sax, jàppe naa sama bopp ku murtad, ku génn ci diine. Wala.
Law xatarat li fii siwaaka iraadatu ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati. Sama xel bu demee ci leneen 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 lu dul yow Yàlla, xam nga kooku fu may kawe na. Moo tax même ci biir maarifa bi ni aarifu ne dañoo ëppante ca biir maarifa, yemuñu de. Tilka rusul faddalna baadahum ala baad, même yonent yi yemuñu. Moo tax bàyyi ne hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuuna, ñu koy firi alquran la de. Est-ce que ñi xam ak ñi xamul ñoo yem? Xam nga noonu lay firi. Bàyyi ne nag dañ gën a yéeg tuuti, moom dafa ne hal yastawi allazina yaalamuuna, est-ce que ñi xam ñoo yem? Hal yastawi allazina yaalamuuna, est-ce que ñi xam ñoo yem? Loolu beneen la. Ñu ne ko déedéet, mu ne wallazina laa yaalamuuna, ñi xamul tamit est-ce que ñoo yem seen ñàkk xam boobu? Ñu ne ko déedéet, mu ne loolu la. Mais diggante ki xam ak ki xamul loolu kay Yàlla dépasse na. Est-ce que ki xam ak ki xamul ñoo yem? Loolu ci aam la yem, ci aam yi xaam yi ñooy wax loolu. Mais ki xam dëgg danaan hal yastawi allazina yaalamuuna, est-ce que ñi xam ñoo yem? Ndax fawqa kulli zi ilmin alimun, Yàlla moo ko ci Alxuraan nee na ku xam rek am na ku la féete kaw ci xam-xam. Moo tax allazina yaalamuuna idan laa yastawun wallazina laa yaalamuuna idan yemuñu. Kon comparaison bi du diggante ki xam ki xamul, mais comparaison bi diggante ñi xam seen bopp ni ñu wuutee ci xam ba ak ñi xamul ni ñu wuutee ñàkk xam. Kon kooku mooy maarifa. Bàyyi nag nee na maarifa boobu mu ne mbir mi cercle la, cercle. Boo amee maarifa bi delluwaat nga ca taw ba, taw ba nga tàmbalee woon sànq, delluwaat nga foofu. Kon daal dama ne woon ñu xaw a laal ci lii, imaan bi daf ñoo tardel, mais woy bi jeexul, maanaam ñaan sabbit qulubana ala al imaan bi dañ ci yàgg lool. Wal tahdinaa li amal ihsaani, bàyyi ne Yàlla nag ñu teg ci ñuy def, ñuy jëf toujours al ihsaan mooy lu rafet. Xam nga wal tahdinaa, Yàlla dafa ne ci alquran qaddara fahada, ci suratul A'la, sabbih isma rabbika allazi, waaw, am na qaddara fahada, Yàlla moo dogal ba pare xiirtal. Loolu la firi de, dafa dogal ba pare xiirtal. Loolu nag mën nañ cee jóg exemple yu bëree bëri. Weenu wasin bees, xale buy soog a judd nii, boo jëlee cusu ween bi def ci gémmiñ gi rek mu muucu. Kan moo ko wax na muucu? Yàlla dafa dogal ween bi am meew, waaye mu xiirtal xale bi ci mu muucu. Loolu mooy qaddara faat. Loolu nag àdduna bi yëpp la, loo fekk seen qaddara faat daa lay dox. Moo tax bàyyi ne fal tahdina, nag ñu xiirtal amal lihsaani ci jëf jëf ju baax. Wanzur ilayna, Yàlla nag ñu xool aynu rahmati, sa bëtu rahma bi yow Yàlla, Yàlla nag ñu ko xool. Wansuran na diina, Yàlla na nga jàppale diine. Addi xuquqanaa, suñuy àq Yàlla na nga ko joox. Wa addi dayna, suñuy bor yi ñu am nii Yàlla na ñu dimbali ñu fay ko. Bàyyi day ñaan de, mu ne wal tax dinaa, Yàlla nag ñu may. Ñaan bi dafa baax de. Wahab lana zuriyatan mubaraka, Yàlla nag ñu may njaboot. Wahab lana zuriyatan, Yàlla nag ñu may njaboot mubaraka bu barkeel. Loolu jar naa ñaan de. Am na benn waay boo xam toujours day ñëw ne ma dama laa ñee. Ma ne ko ci lan? Maa bëgg nga wax ma li ngay ñaan pour sa njaboot. Sa njaboot nii ñu mel nii, man ko Yàlla leen yar, ma de wax ma ci ñaan yi rek, ma jox ko bii, ne ko demal xëy na bii la. Wahab lana zuriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka, njaboot goo xam ne gi Yàlla rek la fiy nekkal, bila musharaka, du def benn shirk. Loolu jar na di ñaan. Wa jaazi anni, Yàlla nag ma fayal kulla man qad ahsana ilayya min rabbil jazaa al ahsana, képp ku rafetal jëmale ci man boole naa la ak moom Yàlla, Yàlla nag ma ko fayal. Waaye nag mu ne bil Mustafa, ci barke Mustafa ashafii mii ràmmu ëllëg yowmal mahshari, bésu pénc, bés bi ñuy dajale nit ñi mooy yowmal mahshari. Salla alayhi rabbuna wa sallama, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Wa faada bil xayr lana wa amama, te ñun mu bëbbal ñu faydu, nañu ko bëbbal muy ñëw rek. Kon yëpp xam naa damaa ràmbal mujj gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله رب الواهب بالنعم.